Waxtaane ngeen lu bëri, liggéey bokk ngeen liggéey lu ba xamante ngeen, jaxasoo ngeen. Comme ni mu ko defee woon ak major. Léegi lii ban liggéey boobu, ban impact la am ci wàllu développement ci réew mi wala ci àdduna bi yëpp?
Jërëjëf sëñ Babacar. Waaw, Sidi Jamil, mën naa wax ni man bi ma génnee école, dem jàngi bitim réew ba commencé liggéey Sénégal ci banque, ci la ma woo, ndax man dama am plusieurs cër ci moom. Cër yu bari ci moom. D'abord ci wàllu mbokk, parce que moom siyeen gi rek boolewuñu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, man daf ma wax naan sama jarbaat.
Ndeysaan.
Ndax ci wàllu sama yaay, moom sama nijaay la.
Ndeysaan.
Donc suñu daan waxtaan daf ma naan man siyeen si sant si rek taxul ñu bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ne ma nag man cëru nijaay ji laay jël ci yow, du ma jël cëru mag ji. Kon bi ma ñibbisee ba commencé liggéey ci benn banque fii ci Sénégal, Dakar, ci laa xëy suba rek mu woo ma, ne ma ñëwal sama bureau. Ma ñëw bureau, mu ne ma yow sama jarbaat nga, damay soxla ku nekk ci affaire banque, te bëgg naa nga ma ciy conseil.
Ndeysaan.
Ci loolu ci la ñëw di ñëw ci banque ba, léeg-léeg bu ma wàccee, mu ñëw jël si ma wala ma fekk ko bureau fu mu nekk. Ñu waxtaan, mu wax ma li mu nekk, man tamit ma wax ko li ma ci xalaat. Suñu relation ci loolu la commencé di jaxasoo dëgg-dëgg ci wàllu liggéey. Ah, ma gis ci moom, conseil la ma defoon. Waaye man maa gis ci moom ne kii kat mën na nekk sama mentor. Maanaam mën na nekk koo xamante ni war na maa mën a gindi ci wàllu lii nga xam ne moom lay liggéey, muy jëflante ci wàllu koom, banque ak entreprise. Ndax Seydi Jamil dafa amoon lu exceptionnel lu ci doxalinam. Ndax dafa raar nga gis doomu daara d'abord bu lancé wu ci secteur formel, ndax souvent doomu daara yi bu ñuy lancé wu ci activité sax, ci secteur informel lañ leen gën a xàmmee. Waaye moom dafa ñëw rek dugg ci secteur formel. Ci secteur formel boobu mu dugg ci aussi ci secteur bu jafe, muy lu jëm ci wàllu mine.
Lu jëm ci wàllu?
Mine. Mine mooy gas suuf si, génn fi ay. Boo xoolee Sénégal, lu bari ci ñuy def activité yooyu, ñu ci ëpp ay tubaab la ñuy doon.
Waaw waaw waaw.
Moom mu nekk Sénégalais yi njëkk lancé wu ci activité boobu, ndax moyens yi mu laaj dafa bari, investissement yi mu laaj dafa bari. Ah, ci loolu ma gis ne moom am na lu ma mën a jëriñ, donte man am na lu ma ko mën a jëriñ, ndax taxawaayam bi mu am ci mën a d'abord en tant que manager, maanaam mën a diriger ay nit. Ndax pour nga nekk manager, il faut nga nekk koo xamante ni ku mën a ràññee talent la ngay doon, maanaam gis nit mën a xam ni kii am na lu mu la mën a jëriñ, am xarañ. Nga xàmmee xarañ googu ci moom, mën ko utiliser. Léeg-léeg dama ko daan tooñ ci bu ñu daan waxtaan, ndax man dama ko yeboo lu nekk mënoon naa ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Su ñëwee war ma benn collaborateur bu génnee, ma ne ko: "Ah Jamil, kii sa place xamul dara." Tooñ ko.
Ndeysaan.
Mais après daf may yey ci loolu. Damay gis ne que kii am na fu mu ko amee njëriñ ci biir liggéeyam. Boo demee ba dugg ci biir liggéey ba gis bu baax ni muy doxalee, nga xam ni kii fa mu ko mën a jëriñee, yow boo ñëwee nii rek à première vue doo ko xam. Donc ci loolu, capacité boobu mën a diriger ay nit, capacité mën a investir. Parce que aussi sénégalais li nga ko wax, ñun ñemewuñu investissement. Dañuy bëgg rek di ko raay.
Waaw waaw.
Jamil, boo gisee niveau investissement yi mu doon def ci ay milliards, yow sax da ngay yéemu ci sénégalais. Loolu mu nekk aussi man mu am lu ma jëriñ ci moom. Ndax man dafa naan wax toujours: "Ah yow, banque bi da nga ciy commencé nii rek, waaye yow ci man ngay mujje." Loolu la ma doon wax chaque fois, ma naan ko: "Ah, nañ dem ba ci kanam rek." Donc loolu moo taxoon vraiment. Beneen bu mu am beneen capacité ci manager mooy jël décision. Jamil fonceur la, maanaam lépp loo xamante ni xam nga li ñuy wax ci manager, ñu ne bu ñàkk jël décision moo gën a bon sax jël décision bu bon. Jamil bu situation taxawee day foncé. Léeg-léeg nga ne ko: "Seet Jamil, taxawal ci lii," mu foncé dem.
Te loolu daf koy permettre mu mën a corriger décision bu fekkee ni décision bu am na jafe-jafe. Kooku mu nekk capacité bu am solo. Bi ci des mooy ci loolu nag laa gën a gisee ci ay, surtout ci entourage am, li tubaab di wax business angel. Maanaam day gis xale wala kuy góorgóorlu ci mbir mu jafe lool ci njëlbeen ba, mu ñëw jël xaalis jox la.
Est-ce que
Ne la liggéeyal. Wala nga mun la loo soxla, surtout sax machine la koy def. Loo soxla, nga ne ko machine sàngam lay wut, mu ne ah, amoon naa fi benn machine sax, jëlal. Ne la commencé liggéey. Ba pare fàtte na la, bu ko defee fàtte na ko.
Est-ce que
Alors yooyu man ci yooyu laa gis.
Daan encouragé ndaw ñi ci
ndaw ñi ci liggéey. Ci yooyu laa gis Jamil. Ma commencé nag di ko fréquenter, bu léeg-léeg bu amee lu mu xalaat ci weru banque, woo ma, ma wax ko ci li ma ci xalaat. Mais mu amaat leneen loo xamante ni daf ma yéemoon ci Jamil. Mooy li beneen kii wu beneen capacité, mooy capacité négociation. Jamil danaan négocier ak ay multinationales. Te léeg-léeg daf lay yéem ndax da nga naan Jamil déggul anglais. Ñooñu souvent anglais la ñuy wax. Mais day négocier ak ñoom ci anam boo xamante ni.
Yitte jaa kawe. Wallaahi, wallaahi.
Négocier ak ñoom ci anam boo xamante ni. Mais ay taxawaayam, ay droit am daf koy jël ba mu mat sëkk. Ci loolu la nekk. Bon, Vicat sax ay tubaab la ñu, mais liggéey na fa ak yeneen ay ñoo xamante ne duñu ay sénégalais, duñu ay ñoo xam duñu wax français. Mais yóbbu ko ci anam boo xamante ni anam bu am solo la. Ci loolu ci la dugal ci liggéey na d'abord ci wàllu Carrière du Baol, foofu la foog naa mooy société mine bi mu njëkk a créé. Après négocier ak groupe bu toll ni Vicat nga xamante ni xam nañ ko au plan international. Moom tey mën naa def publicité sax Sococim, moom cimenterie yu bari biir Afrique ak Europe. Mu négocier ak ñoom ba dugal leen ci biir capitalam, di nekk président conseil d'administration bi, di liggéey ak ñoom.
Est-ce que
Te tabaarkalla, kon ci koo xamante ni doomu daara la, ñu nga xamante ni souvent ci ay secteur informel rek lañu doon nekk. Loolu mu nekk lu exceptionnel ci loo xam ne man attiré na sama attention ci moom. Loolu nag ma topp ci ay tànkam. Parce que damay wax ni Jamil du ku ñuy jooy. Jamil source d'inspiration la pour képp koo xamante ni da nga bëgg dugg ci business. Ndax moom dafa am loo xamante ni da nga koy dégg lu bari ñu koy tudd léegi naan les champions nationaux. Jamil mën nañu wax ni ci champions nationaux yi la bokk. Maanaam ñi nga xamante ni ay hommes d'affaires sénégalais lañu, jël seen alal investir ko, dem wuti ay li ñuy bañ souvent di wax ay étranger ñooy ñëwoon aaki moo suñuy mbir. Non, Jamil day ñëw ànd ak ay tubaab, ànd ak ay investisseurs étrangers, liggéey ak ñoom, li nga xamante moo ci axam mu jël ko mu des ci réew mi. Kon champion li ñuy wax champion national, Jamil ci ñu ko njëkk a lancé laa wax ni ci la bokk ci réew mi. Ah, loolu daal laa mën a pour commencer mën a wax ci moom. Dugg na nag ci réalisation yi.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Waaw, loolu moom suñ ci duggee moom xanaa.
Incha Allah, incha Allah dinañ ci ñëwaat.